Jërë ngeen jëf mbokk MPROD TV. Ku ñu invité fii tey nag du gulet ngeen koy gis fii ci MPROD, muy Cheikh Ibrahima, borom xam-xam bi, waaye borom seetu ndox bi nga xam ne moom rek moo koy def. Ay bés waxoon na ma foofa ca Kaolack, man rek maa fi am titre foncier, du ma loué. Ñu ñëw Ndakaaru, mu won ma këram waat titre foncier. Tey nag mu yóbbu ma ci cabinet bi nga xam ne foofu lay dalalee ay client am, ndax nee na client ab roi la, te soo koy indi da nga koy indi fu jekk. Gis ngeen kër gi rek mu ngi nekk ab sànc, xam naa dinañ ci waxtaan. Waaye moom waxoon na ma Macky du bokk, mu waatal ma ne ma du bokk, te Macky bokkul. Ak li nga xam ne nag mooy wërgu yaramu Ousmane Sonko, fu mu ne nii tagga tembe, ñu nar see waxtaan. Coowal sëwuy Alioune Seck nag fu mu ne nii bëri na bruit, moom di rakk ci Wally Seck, ginnaaw ba mu takkee doomu Awa Baba Thiam. Kenn ku nekk da ca yey yàbbi, da ca waxtaan. Gis ngeen audio fuy tey, Cheikh Ibrahima na ma ñaan mën na lu ne. Tey nag ñu nar waxtaanee loolu yëpp fii ci MPROD. Cheikh Ibrahima, maa ngi lay nuyu.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina al Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk mi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la nuyu lu bëree bëri bëri, ba nga xam ne Yàlla moo ñu def tey ñu mën a toog tey ci bërëb bi nga xam ne clients yi ñoom ñoo ko sàkku woon. Sàkku bi mooy damay gis ne ñu bëri dañuy bëgg di intégrer ci sëriñ, mais booy intégré ci sëriñ dafa am noo koy intégré, mooy ban matuwaay la la nit ki mën a fekk. Kër gi nga dëkk sa kër la na xam, bërëb bi ngay yeewoo yaa ko moom. Waaye pour man, client bi nga xam ne dafay dagg itteem di jóge ay kilomètres di jëm si yow, war na la fekk foo xam ne bu ñëwee dina mën a am espace pour mën a jaamaarloo ak yow. Espace boobu nag moo sababu tey ñu mën a taxawal bërëb bii di cabinet bi. Mu doon bërëb boo xam ne biñ koy taxawal di ko sumb si wàll liggéey bi, ñi nga xam ne tey ñoo nekk seen gannaaw ñoo ñu ko poussé ban mën a jënd kër gi ay millions def ko. Bërëb bi nag maa ngi siy am mbette pour mën koo taxawal. Ki ma koy tuddee sama mag la, sama xarit la, sama lépp la. Moo tax damay am fierté pour di si mën a waxtaan. Waaye damay am fierté tey di insister si clients yi nga xam ne dañuy génn di dem ay Burkina, ay Nigeria, ay Guinée, ay Casamance di uti gàllaaj. Pourtant seen doomi réew bu ndaw bii ñuy wax Cheikh Baye, Yàlla may na ko xam-xam boo xam ne képp ku dogu tey pour farlu sa bopp, moins de 2 jours wala moins de 7 jours, boo ñëwee si bërëb bi, Yàlla dana raxas loolu yépp. Man toujours li may wax nit ñi rek loolu laay wax. Doomu aadama yi ñoo ma ñor, doomu aadama yi ñoo ma ittiloo. Man xol bi ma am mooy na population bi di am jàmm. Bu population bi amee jàmm rek, man am naa jàmm. Tey fii ma taxaw nii tey, taxawal fi cabinet bi tey, mënoon naa ko def kër di ko louer, mënoon naa ko def yeneen ak yeneen, mais doomu aadama yi dagg jëm si man, ñoom laay gàttandu gàttandu boo xam ne bu ñëwee seen xol dana sedd. Lépp loo si bëgg ñu waxtaan si rek, bu la neexee ñu waxtaan si, maa ngi la siy déglu.
Cheikh Ibrahima, kër gi ku ko gis xam ne xaalis dugg na fi. Nga def ko ab cabinet, defoo ko këru dëkk, waaye da nga ko def cabinet pour say client. Lan moo waral ni ni mel?
Waaw, man sëriñ laa. Mooy li may wax toujours nit ñi, sëriñ dafay am image yi, sëriñ dafay am adresse boo xam ne ku jug da nga ko fay fekk. Xam nga lu tax? Arnaqueur bi dafa bëri, rawatina ñi nga xam ne tey dañuy arnaquer suñ tur muy cabinet Cheikh Ibrahima. Tey am na koo xam ne sax soo waxee mu ne la man maay Cheikh Ibrahima, yónnee ma sa loxo ndeyjoor ma seetal la, soo ko joxee xaalis dootoo ko jotati. Ma gis na tey cabinet bi dañ ko jël, dañ ko liggéey comme bureau. Bureau la ni nga ko gisee nii, ay bureau lay am, lu moderne moo fi nekk, dafay am machine, dafay am lépp. Ay intellectuel ñoo fi xëy, du ay cuma ñoo fi xëy, ay intellectuel ñoo fi xëy, ñoo xam ne buñ jugee dañuy jugee ay kilomètres ñëw xëy si, toog seen bureau liggéey, bu heure wàcc jotee ñu wàcc. Mais lépp nag dañ ko tënk si arxuraan, parce que arxuraan mën na lu ne. Kon ni médecine bi, ñi ki nga xam ne docteur la moderne affaire am, sëriñ bi war na ko moderne arxuraan ba nga xam ne tey ku ñëw tey dina am doyo boo xam ne dina xam ne moom si lim nekk nii luy jëm kanam la, waaye lu luy jëm gannaaw. Man adresse bi ma gën a soxla mooy ñi nga xam ne dañ leen a sonal, yàq seen alal, gàttal seen alal, jël seen alal yàq ko, ñi leen di ñaanloo Yàlla, ñiy fay ay millions te mënuñoo gis dara. Ma taxawal bërëb boo xam ne tey boo fi egsee tey, soxla boo mën a am daneen la ko wan ba nga xam ne yow sa soxla bi da nga ko jot te doo si am benn sàkkuteef. Man dayoo bi ma am mooy dayoo def nit ñi ñi nekk ay milliardaires, te dayoo boobu maa ngi si. Boo xoolee bi ngay jógee Kaolack, wax naa la benn wax, dama ne la Sëriñ du tànnaafu te ñun duñ tànnaafu. Ñun lépp lu ñuy wax lu wér la te lu nekk si ñun la. Noonu la ñuy doxee.
Macha Allah, macha Allah. Cheikh Ibrahima, cabinet bi yaañi na lool te li ma ci jaaxal ci sànce la nekk, te cabinet bi ci ndiggu Ndakaaru nga ko indi muy Tivaouane Peulh. Ku xam fii xam ne suuf daf fee seer. Cheikh Ibrahima, lii day firnde rek ne mission nga am ak sénégalais yi.
Dama am ak sénégalais yi ay mission yoo xam ne maa ngi koy dox, te mission yooyu dee rek moo ma koy tàqale ak ñoom. Man maa fi waxoon ne bu benn sénégalais génn di uti ñaan Yàlla. Maa fi waxoon bu benn sénégalais génn di uti ku ko dimbale, ñëw leen man Cheikh Baye ma dimbale leen. Li tax ma leen di dimbale mooy moo waral ma taxawal cabinet bi pour nit ñi. Nit ki lay seet si dafay am yaqiin bu ñëwee xamb yi mu gis ci kaw muy xamb yoo xam ne ay ndaa la, du xamb xërëm, du xamb dara. Gis nga dafa am ñoo xam ne ay jullit lan, des fois dañuy jëflante ak yenn rawaan yoo xam ne bu ñu jëflante ak rawaan yooyu duñ mën a am liñ bëgg. Li tax duñ ko mën a am mooy seen rawaani jullit bi dafay mer ba du nangu di laalanteeg rawaani yahud bi. Mooy waral nag ñun nag biñ taxawee ba xool doomu aadama yi ak seen soxla yi, ñu ne soxla doomu aadama yi nañ fexe di ko gérer si dynamique bi nga xam ne mooy alquran, parce que alquran si weeyu tànk lay dalee, mais dafay raxas jëmm bam jëmm ji set wecc. Te jëmm jooju tey ki nga xam ne moo koy siifur wala ki nga xam ne moo ko bëgg tey munta am dara lu dul moom mu mën a xam fan lay teg tànkam mu tege fa. Xam nga fi ngay teg sa tànk bokkut ak fi ngay wëri. Man tey fi may am tey di ko doxal tey muy cabinet bii tey ma pare pour doxal ko tey, génnee ay millions ñëw samp ko Tivaouane Peulh. Xam nga lu tax ma samp ko fi? Géej gi mi ngi nii. Ndax doomu aadama jàngoroom yépp bu amee jàngoro sax dañ naan kon demal si géej gi, boo fa sangoo sa jàngoro gi dañ. Loolu tey ñun daneen si daan fa yoo xam ne dañ ko def si alxuraan. Boo ñëwee fii tey li nga fiy sangoo yëpp alxuraan la, li nga fiy jëfandikoo yëpp alxuraan la. Mais nag boo ñëwee dafa am ñu fi nekk ñoo xam ne spécial looloo leen fi teg. Boo ñëwee tey da nga fi fekk ñetti bureau wala ñeenti bureau yoo xam ne mboolem luy faj doomu aadama wala mboolem luy jëmmal doomu aadama nit ki rek da ko fiy fekk, dañ ko koy organiser. Li tax tey ñi defee émission bi ci cabinet bi mooy dafa bëri client yuy laaj cabinet bi, ba fa bëri ñoo xam ne ñu ngi koy laaj kañ lay pare, kañ lay pare. Ñu ngi leen di wax ne leen may leen ñu balaa gàmmu, bu soobee Yàlla cabinet bi dana pare, parce que tey ku nekk day jugee fu ne ne cabinet Cheikh Baye laa jëm. Comme cabinet bi ñu ngi leen koy présenter pour wax leen ne leen cabinet baa ngi nii. Lépp loo xam ne tey soxla ngeen ko tey ci cabinet bi tey dina am. Lépp loo xam ne nit bëgg na ko pour si faju si wàllu wér-gu-yaram daneen ko ko matale te du am benn problème. Bisimilaay.
Liggéey mën na lu ne. Cheikh Ibrahima, seetu ndox bi ci ay weer wala lu ko ëpp da nga ma waxoon loo xam ne bëri woon na coow ci réew mi. Nga ne ma ki nga xam ne mooy Macky Sall du bokk, nga waatal ma. Waaye la ca gën a garaaw nga ne ma kii di Ousmane Sonko, donte nag ay mbiram mu ngi dox waaye mu ngi ci lëndëm lëndëm. Waaye Macky Sall bi nga ma waxoon bokkul ba tey bokkul te coow la bëri na APR.
Waa xam nga APR dafay jaxasoo, APR dafay tëju. Li tax muy jaxasoo mooy ku nekk tey yaa ngi bëgg tey Macky Sall jox la nga nekk candidat. Depuis ma def sortie ñi dindi barrage Ousmane Sonko bi, dama waxoon Sénégalais yi na leen Ousmane Sonko, Macky Sall dindi na barragesam bi, mais gëm naa ne Ousmane Sonko bu ngeen amul sens dafay dem koso. Parce que xam nga lu tax may wax loolu mooy man tey la ma waxoon si làmb rek laay waxaat. Politique politique la, ñun ay sëriñ lañ, duñ politique, mais am nañ aqiin pour mën a analyse li xew si réew mi. Fi ma lay wax nii tey dama toogee toogin boo xam ne tey ñaari parti la, mooy li population bi bëgg dinaa ko xam di leen ñaanal Yàlla. Gannaaw bu ma duggee sama biir néeg ba téye sama kurus, xam naa ki may ñaanal ak xam naa ki ma dul ñaanal. APR nag logique la, logique mooy Macky Sall moo ko samp ak ay nit. Boo xoolee ñi samp APR yépp kenn nekkatu fi, ñi fi nekk ñëpp ay wàllaa ñi si lan. Mënuma laa wax ne la nag kii lay Macky Sall di fal, waaye si ñoom lu ëpp 15 nit dañoo pare pour demal seen bopp si élection yi Sénégal yi. Mais ndax élection dana am? Loolu mooy pénalité bi, ndax élection dana am? Élection nag ndax dana am? Man loolu laay laaj. Question boobu man joxaat naa ko askan wi ne leen ndax élection dana am? Waaw. Waaw, ñaareel bi buñ jugee foofu ñu ñëw si problème yi Ousmane Sonko. Ousmane Sonko desee la toute population bi dara. Population bi ñoo ko deseel dara si li ma yaakaar. Andi na projet, joxe na ko pour ñi jël projet bi liggéey ko, defaraat Afrique wala defaraat Sénégal. Tey nag mi ngi si lali hôpital, dañ koy ñaanal Yàlla en tant que sëriñ pour Yàlla yëkkati ko mu am jàmm. Ñaan gi ñu koy ñaanal moom la ñuy ñaanal ñeneen ñi nga xam ne tey ñi ngi si lali hôpital tëdd, di leen wax ne leen ku nekk tey nga xeexal sa réew wala nga bëgg sa réew, bëgg si lu baax.
Si sa jaamu Yàlla la bokk, ndax bëgg sa réew rek jaamu Yàlla la. Comme ñun suñ réew mi, ñun bëgg gi ñu ko bëgg, ñu ngi siy jaamu Yàlla. Waaye fi Sénégal dem nekk tollu tey, kenn mënta wax Sénégal lii xew wala lii xew wala lii xew, parce que xam nga lu tax? Waxtu boo bëggee wax ci Sénégal rek, bëri na ñu la si araftu wala ñu la si ba xel. Kon da ngay toogee njaagandaay boo xam ne da ngay toog di seetaan. Du dañoo ragal fi ñu jëm, déedéet, ñun ragaluñ kenn, tiituñ kenn, mais dañoo am ay kilifa yoo xam ne dañuy bàyyiloo xel lu bëri ci réew mi. Comme dañ ñu siy bàyyiloo xel, te am na ñoo xam ne ci réew mi lañ nekk di fi yeewoo, ñun doon leen ay sëriñ di leen wax réew mi li fi xew, te ñoom loolu ñoo la ko gën a xam. Kon ñun dañu toog ñun di leen di seetaan comme ñoom nit ñi seetaanee, waaw.
Cheikh Ibrahima, seet gu wër am na njëriñ, waaye ñaan gu doy tamit am na njëriñ, te lépp fekk na fi baax ci Cheikh Ibrahima.
Waa, xam nga seet, ñun seetu rawaan la ñuy seetee. Amul benn sëriñ. Li ma lay wax nii, chaque jour, chaque émission dama la koy wax. Dama lay waxaat tey benn adresse bu gën a garaaw tey pour nit ñi as àddina bi déglu ko. Bi may Cheikh Ibrahima ba tey, amul benn sëriñ bu jël kitaab bind ko ne ma lii maa la ko jàngal. Lu garaaw laa lay wax nii. Man bi ma juddoo, bi ma amee 6 weer la sama waajur wu góor génn àddina. May tànnaafu si àddina, doomu Baay Ñas yar ma, def si man li war a nekk si man yépp, ma mat sëkk doon sëriñ. Man sëriñ laa. Amul benn mbindéef muy may xool ma di ko xool mu rencontre ne Cheikh Baye mii maa ko jàngal. Amut si samay nijaay, si samay mbokk, si samay am di jàmm, si samay dëkkandoo, amut kenn ku ma jàngal. Man li ma xam, Yàlla moo ma ko may. Yàlla mi ma ko may nag, Yàlla rek laa koy souhaité di ko gërëmee. Ñaareel bi, soulager seet wala nga ñaanal Yàlla nit ki, nit ki am li mu bëgg, modernisation la. Maanaam sëriñ bu nit ñëwee si yow dana indi 100 jàngoro. Jàngoro yemi indi, yaay seet jàngoro ji ban rawaan moo si gën a am doole, nga boole ko ak rawaanam boobu, mu mën a am li mu bëgg te du sonn. Rawaan mooy dent fa nit ki ba nit ki doon lim doon. Cangatu alal jii may joxe, ñëpp di ko laaj. Ma ne boo amee juróom ñett, moo amee ñetti xaalis yu bokkut paye, ma def la nga nekk milliardaire. Ñu bëri dañuy ne Cheikh Ibrahima ndax dafay fitis fitisuma de. Loolu si Alxuraan lañ koy liggéeyee. Yàlla moo ñu digal nañu liir leen Alxuraan bii ma leen indil. Su ngeen ko liiree, li ngeen bëgg yépp seen àddina da ngeen ko am. Man damay ñaax sama mbokku sëriñ si na leen nañ xool seen diggante ak Yàlla, waaye nañ xool seen diggante ak jaam Yàlla yi leen di ñaanloo Yàlla. Gis nga, jaamu Yàlla bi lay ñaanloo Yàlla dafa am àq ba egsi si yow. Te man moo wax la dara, bëri na man ñu may ñaanloo Yàlla si gént lañ may gisee. Kanaa looloo gën a garaaw. Bëri na man ñu may ñaanloo Yàlla, man si gént lañ may gisee. Bërëb bii ma taxawal nii, gént laa ko gisee. Terrain bii ma taxawal def ko clinique, def ko cabinet nii, jënd naa ko ñetti yoon. Kanaa looloo gën a garaaw. Jënd naa kër gi ñetti yoon. Kon kooku su fekkee am na lum doyoo wala am na lu mu bëgg di ko def, di ko defee si benn quartier pour mën a dolloo population bi, mën a dolloo ndaw ñi, mën a delloo siyaat ndaw ñi. Ren gaal gi ñaata nit ñoo si dee? Tey koo wax mu ne la gaal gaa ngi rey ay nit. Te nit ñi mën a toog Sénégal fii, ubbeeku, am alal, toog nekk seen bopp, takki ay jabar, nekk si seen bopp te duñ am benn problème. Mais nag l'essentiel bi lan la? Mooy duñ xas kenn, duñ ngàññi kenn. Oote neen ne ku bëgg wér, ku bëgg am jàmm, jokkool ak waa cabinet Cheikh Ibrahima Niass. Comme na ma ootee woon ne ki bëgg garabi ngóor gi bu ma oo man, na oo secrétaire bi, mooy 77 693 57 57, parce que kooku ngay oo moo la mën a wan garab gi li si nekk lan la. Suñ demee ñun ba ubbi cabinet bi tey, am na beneen programme bu fi am boo xam ne bu nit ñëwee dana xam ne ñii caaxaanun, dañuy liggéey. Ñun caaxaanun de, dañuy liggéey. Xam nga àddina boo si nekkee da ngay investir si nit ñi, Yàlla investir si yow. Li tax tey nga mën a jox nit cangat, cangat gi war a toll si million, nga nit jox la 10 000 nga jox ko ko. Xam nga lu tax? Bu nit ki amee dafay jëm si yow. Tànneef bi ñu am mooy ñëpp daneen am jàmm, daneen am xaalis. Lii laa gëm man, ñëpp daneen am jàmm, ñëpp daneen am xaalis. Waaw, wasalaam.
Cheikh Ibrahima, réew mi nag coowal audio, coowal yàqante, saa yu ñu xëyee muy ëpp doole. Barki Dembo Ndiaye, ki nga xam ne doon doom la ci Thione Seck, di rakk ci Wally Ballago Seck, Alioune Seck takk jabar, mu takk doomu Awa Baba Thiam. Waaye ginnaaw takk li nag, coow la commencé na kur ci yàqante diggante Awa Baba am jote ki nga xam ne mooy Sala Saw bi nga xam ne dañ ko ndeyalee xale bi. Gis nga coow li ci am, naam sax am na ñu naan sax mbaa sëy bii dina yegg.
Sëy bi dana yegg. Takk gi moo njëkk a nekk surprise si doomu aadama yi, si sénégalais yi. Takk googu surprise la. Surprise la. Kenn mësta gëm ne xale bi Mi ngi ngoro ndaw suus noonu. Mor Thiam géwél, Daba Sëy ñoo njëkk a indi détail ci sëy bi. Mooy Daba Sëy dafa ñëw di taasu, Mor Thiam ne noppi leen. Ñoom ñaar ñu xuloo fa xuloo bu métti. Loolu barke moo koy def, sëy bi moo barke. Sëy bu barkee day bëri détail. Ña génne audio yi jàpp ne sëy bi du dem, ñoom ñooy am gàcce. Gis nga famille Wally Seck duñ famille bu ndaw. Na ko Sénégalais yi xam. Thione Seck lim perte ci àddina yépp ci njabootam la ko Yàlla jox. Sëy boobu ku jàpp ne sëy bu yàqu la, yaa ngi nax sa bopp. Waaye nag ñoom ñaari way jencante yi nañ ba xel lii ma leen di wax nii. Suñ bëggee seen sëy bi gën a am mucc, seen njaboot gi barke, nañ si jug. Parce que sëy bi ña nekk ci seen gannaaw bootu sëy bi ñooy yàq sëy bi, te sëy bi kenn mënu koo yàq. Ña nekk sa biir, maanaam sëy bi boo xoolee détails yi ci am yépp ci même lobby la. Njëkkee ko ci Daba Sëy ak Mor Thiam géwél. Soo jugee foofu nga njëkkee ko ci audio yi nga xam ne dafa fit. Kii naan dana dem, kii naan du dem, kii naan sëy bi du dem, kii naan sëy bi du dem, parce que xam la moo tax xaaree wun woon xale bu jigéen bi ne dana sëy ci famille Thione Seck. Kon yaay xale bu jigéen bi na ba xel ne sëyi doomam ji moom rek moo ko mën a sécurité. Dafa am loo xam ne barke moo koy def. Gis nga njaboot bu barkee lu mu dugg rek coow bëri si. Man mii tey su ma duggoon si benn affaire, ñëpp dañ la wax Cheikh Ibrahima lim nekk, te terewut Yàlla dana ko barkeel. Waaye nag nañ ba xel ñoom def si ay ñaan pour mu mën a dem, waaw.
Cheikh Ibrahima, ci wàllum fayum coow ak ubbeeku, am benn waay bu ne ma Cheikh Ibrahima dañ njaq bi ma joxoon ba tey mbir maa ngi tàkk, waaye laajal ma ko na ko fay coow bi mbaa indiwaat na ko.
Fay coow ñi ngi koy indi daay man. Coow dañ koy fay. Ay ñaar ñu xuloo bokk sax buñ duuloo dañoo war a defaraat seen bopp. Nee naa la man ndaa yi ma amee, képp ku ci sangoo bu la neexee bul ma gis man Cheikh Baye, sangul nga dem. Malien yi ak Guinéen yi ñoom lañ wax na ñoo dàq gàllaaj ci lu Yàlla binde, te ñoomu kese ñoo fiy ñëw di fi rang di sangu si. Kon Sénégalais yi ma dëkk ak man buñ mënta gëm ndaal yi, man Cheikh Baye du ma ñëw na leen kaa leen ngeen gëm sama ndaal yi. Xam nga lu tax du ma leen ko wax? Seeni naw la yee fii ñëw di sangu, di dem Mali, di dem Guinée, di fa rencontrer ay milliards di ko indi di ma ko jox, di am xaalis di ko indi di ma ko jox. Kon man mii su ma ñëwee ne leen ñëw leen ngeen sangu te Yàlla tax, wala ñëw leen ngeen fay ngeen sangu ngeen defar seen yaram yi, du tey même porte journaliste yi boo waxee dañ naa leen Cheikh Baye dafa fort. Xam nga la moo tax ñu leen Cheikh Baye dafa fort? Cheikh Baye dafa am lu ko Yàlla may. Nee naa la man Cheikh Baye kenn jàngalu ma, kenn joxuma asaraal, kenn joxul ma dara. Li ma am si Yàlla laa ko amee. Am gi ma ko am si Yàlla moo tax képp ku may dimbale da nga nekk dara. Juróom-ñaari fan laa la wax nga tàqalikook jafe-jafe yi nekk si yow. Kanaa loolu moo gën a garaaw juróom-ñaari fan. C'est-à-dire juróom-ñaari fan boobu may wax ñu bëri daf leen a yéem nu mu mën a nekkee. Dafay nekk parce que loolu mbir Yàlla la, ndax Yàlla moo ne ñaan leen ma ma may leen. Suñ ko ñaanee daf ñuy may. Te del xool bis dana jot nga ñëw si clinique bi fii, nga ñëw fii si cabinet bi, junney nit daneen fi taxaw ñuy defal. Man su ma tegoon micro territoire réew mi yëpp man la ñuy siifur, réew mi yëpp man lañ gëm, réew mi yëpp man la ñu baqeel, parce que man boo ñëwee si man dama lay jox lu sut sa njort. Li sut sa njort googu ma lay jox moo lay permettre nga am li nga bëgg. Lu tax Gambie chaque jour Gambie di ma oo ne ma kañ ngay ñëw, maa ngi war a dem tourner Gambie le 26 le 27.
Kon waa Gambie nañu waaj.
Maanaam daal su ma ko jàppee le 26 le 27 le 30 dana ma fekk Gambie. Kon waa Gambie ñi ngi waaj, ñi ngi may xaar ñoom ñëpp. Li tax ma lay wax na la sénégalais bala nga koo convoqué si li nga amee day dem ba loolu dematut mu soog a daw di ñëw. Gambien yi fii daw di ñëw ñoo ma permettre man pour ma ñëw may leen ay ñaq ñi sangu pour mën a ubbeeku. Parce que nit ñi ñëwee chaque jour juróom ñëw, chaque jour juróom-ñett ñëw, boobaa da nga dem ba mujj si nga ne lii xaaral ma dem fekk ji leen. Ñoom ñoo la convoqué seen bopp pour nga ñëw. Kon ñun sénégalais yi ñun nañ ba xel di óolante, nañ ba xel di yéenante lu baax. Gis nga sénégalais yi seen xol yi dara nekku si lu du iñaan. Iñaan baaxut. Tey boo takkoon jabar ñi ne kam takk dëmm la, boo takkoon jabar ñi ne kam takk doomu xaram la. Ku bëgg ne si jàmm da ngay junnee, da ngay jullee sénégalais yi néew dem nekk si jàmm. Sénégalais yi ñoo iñaan, dañoo soxor. Sénégalais yi kenn baaxu si. Tey boo demoon buñ li commentaire Cheikh Baye wax ju ñaaw rek lañ lay wax, te Yàlla xam ne nag xamun sax Cheikh Baye. Nit daf may oo fii di ma commentaire commentaire bu bon, wala mu wax ma wax ju ñaaw, bu ñëwee sukk sama saal bi xam nga lu muy wax, sëriñ bi baal ma àq, man xaw moon nii nga mel. Sénégalais yi ñoo bon. Sénégalais yi nan rafetal seen xol.
Gis nga suñ jukko yi ñu amee, moo tax Yàlla di ñuy xiir président yi di ñu amee di ànd ak ñun rek di ñu sonal. Duñ si man dara. Bis buñ rafetalee suñ xol yi, Yàlla jox ñu lu rafet, ñu ànd kook ñun, waaw.
Cheikh, kàddu gu mujj gi.
Kàddu gu mujj gi, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu staffi cabinet bi. Cheikh Baye rek ay génn, mais bëri na ñu ne si gannaaw ñoo xam ne ñoo yor liggéey bi. Te liggéey bi buñ ko waree ubbi, ñu bëri daneen xam lan mooy dayoo liggéey bi ak lan mooy njëriñi liggéey bi. Di nuyu waa gox bi muy quartier Fati. Fii quartier Fati la tudd. Man Tivaouane Peulh laa dëkk, groupe na bi, mais fii mooy quartier Fati. Liñ fiy dëmmal, ñu ngi oo waa gox bi yëpp ne leen ñaan neen leen ko ci seen ndigal pour mën ko fee def. Tey Cheikh Baye, Cheikh Baye réew mi yëpp la. Li tax ñu koy nuyu waa koñ bi mooy liñ bëgg taxawal. Ku ne xam na ne Cheikh Baye embouteillage moo koy seet si. Kon embouteillage boobu di ñuy seet si, buñ ko bëggee ànd ak waa koñ bi, dañ leen di njëkk ànd ak ñoom, maîtriser leen ci seen ndigal ak ci seen kaddu pour mën a nekk ak ñoom. Di wax ne ñi ngi ñaanal réew mi mu ne ci jàmm. Réew mi nag, ku jàpp ne réew mii mën nga fee def lu la neex, yaa ngi nax sa bopp. Sénégal, Senghor moo fi nekkoon. Senghor bi mu fi jugee, Abdou Diouf ñëw fi. Abdou Diouf bi mu fi jugee, Abdoulaye Wade moo fi ñëw. Kon nañ rafetal suñ bopp. Te it ñi war a falu pour nekk président, ndaa li ñu leen daan sampee ñëw na. Kum doy, bu la neexee ñëwal nga samp nekk président. Yàlla nag joxagut kenn ko yaay jiite Sénégal, waaye nag képp ku ñëw su ñun, amaana mën nga jot ci Sénégal te du am si yow benn jafe-jafe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu mbooleem ñoo xam ne ñu ngi ñuy seetaan si réew mi ak si bitim réew, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm. Ñi ngi kontante bu baax, di leen wax ne leen liggéey bii la sóoraale la. Su fekkee ne da nga ñëw comme sa jàngoro bopp, fële ngay dem, fële néeg bële moom pour jàngoro kese la. Boo ñëwee foofu ngay ñëw dugg, ñu xool sa jàngoro ak say problème, faj la. Su fekkee nag dafa am leneen lu la fi indi, mooy comme tële, ay ndoxu siti, ay hémorroïde, ay ballonnement, ay am problème yi ñàkk am doom, boobaa ki toog fii ngay wax ak, parce que kii moo amee garab yi. Garab yi yëpp ñu ngi koy defar, mi ngi ñëw, cabinet baa ngi koy defar. Man en tant que sëriñ bi, li nga xam ne mooy sama liggéey ci cabinet bi mooy maay def istixaar bi, maay def seet bi, maay def jàngoro yi pour nit ñi mën a am jàmm. Parce que nit ñi suñ ñëwee ci sëriñ, ñaar rek lañ fay fekk, mooy mu mën a seet wala mu mën a dindi seen jàngoro yi. Boo ñëwee nag man ba egsi si man fii, fii laay xool sa jàngoro yëpp, dindi ko ba mu set. Te jàngoro yi buñ koy dindi, traitement la, parce que bëri na tey nga ñëw si sëriñ mu jox la garab benn yoon nga dem. Ñun doxeewul noonu. Ñun ñu doxee mooy traitement la ñuy defal. Soo ñëwee dañ lay defal traitement, xool sa yaram bi, li si doon gàllankoor yëpp ñu raxas ko ba mu set. Su paree ñu xool lan la ñuy def pour nga mën a am alal, nga am alal. Parce que mooy li ma wax sànq rek, sooy faj nit da ngay xool rein bi ak rab bi ak rawaan bi, ban jullit la wala du jullit, parce que bëri na ñuy faju te seen rawaan yi duñ jullit. Kon boo ñëwee, kon dañu xool li nga xam ne moo la mën a faj, ñu faj la si. Su fekkee si côté akir bi nag, ñaari façon la. Jigéen ñi dafa am fu ñu toog, góor ñi am fu ñu toog. Jigéen ñi spécial dafa am ku leen ñu recevoir, daggal leen ticket. Góor ñi spécial dafa am ku leen recevoir, daggal leen ticket. Su nekkee si côté kaw gi, fi ñu tabax si kaw muy ndaa yi, boo yéeg foofu di sangu, foofu sangu bi benn la. Boo ñëwee dañ lay jox ticket bi nga dem sangu. Soo sangoo ñaari yoon, ñetteel yoon bi dañ lay may garab. Am na nag ñoo xam ne su duñ soxla gis sëriñ bi, dañuy ñëw rek sangu dem, comme ni waa Mali yi di def ak waa Guinée yi. Ñoom sangu bi lañ gën a bëgg. Sangu boobu nag alxuraan la. Comme ma leeral ko pour nit ñi xam ko, mooy duñ liggéey lu dul alxuraan, duñ def lu dul alxuraan, parce que même sunguf bi ñu lay jox sax dañ koy kaas ak alxuraan jox la ko. Même produit feebar bi nga am sa bopp dañ koy def jox la ko. Xam nga tey soo demee si alxuraan, am na benn aaya bu fa nekk boo xam ne sax boo tëlee, boo koy jëfandikoo dootoo tëlee. Am na benn aaya bu fa nekk boo xam ne boo bëggee am doom di nga am doom, boo bëggee nekk ak sa soxna da nga am nekk ak sa soxna, boo amee ndigg luy métti da nga nekk ak sa soxna te doo am benn problème. Kon d'ailleurs liggéey bii nii du dara lu dut dimbalante nit ñi ak jàppalante nit ñi ba nit ñi am liñ bëgg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi dox nit ñi dig daje boo xam ne daneen waxtaan ak site bii di Impro, jàpp conférence de presse bi pour mën koo ubbi. Ndax sénégalais it boo leen ubbil dara nga koy ubbi seen réew, war nga mën a leeral li ngay ubbi lan la. Lii du clinique, cabinet la. Cabinet mooy kër gu ñu fajee jàngoro alxuraan, kër gu ñu fajee jàngoro alxuraan. Des fois ki fiy ñëw am problème, ñu war koo wàcceel kaamin, dañu toog xale yi, xale yi wàcceel ko kaamin. Ki fiy ñëw am problème, ñu war koo faj ci alxuraan, dañ koy faj ci alxuraan. Am na patience yoo xam ne dañuy jugee fu sori, buñ ñëwee am neen fi droit, am neen fu mën a fanaan, buñ xëyee ñu faj leen ñi dem. Lii la ñu ubbi, te lii incha Allah dinañ si wax ak sénégalais yi, indil leen ay addis si alxuraan yu wér, jox leen addis yu wér yoo xam ne Lii la Yàlla wax ñu jëfandikoo, lii la Yàlla wax ñu defee ba leer seen bopp yi ñu ànd ak ñoom. Ndax ngay faju si sa jàmm Yàlla la bokk. Des fois nit dana tëdd ne man dama màgget, maa ngi xaar dee. Déedéet, dee gaawut. Feebar ak dee dafa soree. Boo tëddee feebar da ngay faju, boo fajoo da nga wér. Te nit ki su bëggee wér dafay am ñaari argument si boppam, mooy soit mu dem si docteur wala soit mu bind Alxuraan di ko naan. Waaye nag ñun promesse bi ñu gën a joxe mooy am na yenn maladie yi jërul nga egsi si clinique bi, demal si hôpital. Parce que docteur yi am na lu leen Yàlla may, docteur yi am na lu leen Yàlla jox. Ndax docteur yi ñoom dañu am ay machines yoo xam ne dañuy jël sa deret ji xool ko. Ñun nag Yàlla daf ñu may dañuy julli si yonant bi, defal la istixaar, xool sa yaram bi li si nekk. Waaye yenn maladie yu am doole yi docteur moo koy faj. Am na ñuy am ay cancer yu am yoo xam ne nii dafa dem ba mujj si dafa infecté, bu ñëwee si clinique bi fajuñ ko. Am na ñuy am jalis, fajuñ ko. Am na yu bëri yoo xam ne duñ ko faj, parce que nit ki soo koy waxit da nga koy wax wax ju leer nañ. Am na feebar fi mu toll, demal si hôpital. Am na feebar fi mu toll, demal si hôpital. Parce que bëri na ñoo xam ne dañ leen di jox ay sunguf ak ay ren ñu koy naan te xamuñ li ñuy naan lan la. Mag ñi bu njëkk ba buñ la daan jox ren dañ la koy jox comme doos, ne la naanee ko nii, naanee ko nii, naanee ko nii. Tey des fois nga wax ak sëriñ mu ne la docteur yi xamuñ dara. Docteur yi mënuñ fee nekk jàng def ay appareil, jàng logique doomu aadama, nga bëgg leen a tiim ne xamuñ dara. Kon yow sëriñ bi yaa ngi nax sa bopp. Te yow boo feebaree docteur bi moo lay faj. Kon ngel client bi ñëw si yow am yenn jàngoro yi, yebal ko hôpital. Tuberculose yooyu yëpp ay feebari hôpital la, sëriñ mënu si dara. Jalis sëriñ mënu si dara. Lim man mooy di la génneel aaya Alxuraan di la ko jox muy raxas sa deret ji. Lim man mooy naan loola karasool. Moo tax am na yu bëri yoo xam ne ñu ngi leen koy dànkaafu pour ëllëg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen jox dig daje incha allah, yàggatu dara daneen fi dajaat ñun ñëpp, ubbi ko si ubbi boo xam ne ubbi bu rafet lay doon. Wasalaamaaleykum. Waxoon démb laay wax tey, Impro laa ko dénk. Liggéey bii Impro laa ko dénk. Suñ koy inauguré, Impro mooy seet yan télé ak yan journaliste ñoo ko doy, ñu def conférence de presse bi inauguré ko. Loolu si loxo Medoune Diouf la nekk. Joxuma ko kenn, Medoune laa ko jox. Lu ñu fiy def conférence de presse beeg suñ ko war a ubbeeg li ñu fi war a def yépp, Medoune ko amee, keneen amewu ko. Bëri na ñu fiy ñëw, mais man bi ma dooree si sëriñ ba léegi Medoune laa gis. Medoune ma dooleel, moo ma dimbale, moo may jàppale, mooy ànd ak man si lu bëri. Bu neexee mu ànd ak man, bu naqadee mu ànd ak man, teg si di ma digal. Des fois bu ñëwee ma ne ko léegi lii laa def, day kontaan ne ma góorgóorlul. Sëriñ war neen ko xoolee si beneen level. Comme tey théâtre kat bi ni mu gisee na moom war na am soleil levant bu mag, sëriñ war na am kër goo xam ne spécial ñu koy seet si bu ñëwee kontaan. Man Medoune moom a njëkk wax na ma génnal si location. Kon ku lay wax loolu, boo demee ba taxawal dara da nga ko si ñaanal, di ko si baqel. Man lu ma mën a am tey dama siy boole Medoune Diouf. Am na ay sëriñ yoo xam ne fii bi ma leen di booleeg Medoune mënuñoo am 10,000. Wallaay la azim, Medoune mii du ma ba ma fen. Kon tey bu ñu demee ba mën a am lu ne tey, grâce à Medoune la. Defuñ ko pour ngërëm ko ngir dara, dafa baax. Nit bu baaxee di la jiiñ lu baax, di la digal, da ngay ànd ak moom. Gis naa benn sëriñ daf sorti di wax wax yoo xam ne ay waxi bàll fut la yoo xam ne du waxu dara. Nañ bàyyi kalasante bi. Gis nga kalasante baaxut. Xam nga luy àddina mooy sooy wax na nga waxee ci sa dynamique, sooy wax na nga waxee ci sa personnalité, sooy wax na nga waxee ci sa diing, sooy wax na nga waxee ci sa gëm-gëm. Mais kalasante baaxut. Xam nga kalasante lan la? Rapport yi ñoom moom kalasante, mais sëriñ du kalasante. Sëriñ xam nga lan la moom? Waxtu bi wax rek mu ne Yàlla ak yonantu. Su amee lu ko naqadi mu jagal ko mu baax. Di ñaanal Yàlla ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla may ñu teraanga, may ñu teraanga àddina, may ñu teraanga àddina. Fii Impro ñoo moom base bi, Impro ñoo moom base bii. Suñ koy ubbi, ku fi Impro invité wut doo fi ñëw. Medoune nag mooy xam site yu ko neex mu invité leen ci conférence de presse bi, lépp mi ngi ci loxoom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Kontaan neen trop, ñu ngi ñaanal Yàlla bu baax Impro, Yàlla defal leen jàmm, waaw.
Mbokk MPROD TV, yéen a gisandoo waxtaanu tey bi. Cheikh Ibrahima nag indi ñu ci cabinet bi nga xam ne daf ko jagleel ñi nga xam ne ñoo doon ay client am féete fii ci Sénégal ak dendu Afrique, waaye tamit Europe. Ginnaaw bi nga xamee ne suñu borom may na ko xam-xam bu sell, waaye ci ñaan ga, waaye tamit rawatina seetu ndox bi nga xam ne moo yëngal àdduna. Fu mu ne nii nag lépp leer na, cabinet bi du yàgg dara balaay gàmm dina pare. Su ko defee nag clients yi di mën a ñëw di ko fekk ci fii incha allah. Ba tax na rek mbokk MPROD TV, ñu ngi la ñuy sant, di leen gërëm, di leen jox dox daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.